واجاني على العلي في رقادي
وانتباهي وحالتي قد خادي. وجاني على العلي في رقادي وانتباهي وحالتي قد خادي. وجاني على العلي في رقادي وانتباهي وحالتي قد خادي. هذا لي سر مالك المغيب من عليم له يا أنادي. دين يا دار بزير الحكيم زان دوري وزان مالي سنادي.
Salaamu aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Touba TV, télé bi lëkkale askan wi, ñu ngi leen siyaare di leen sant ci weeru safar bi nga xam ne mooy weeru màggal. Tey jii nag di le 22 ci weer wi nga xam ne mooy weeru màggal, muy weeru safar. Te itam ci lañ ñuy teeru itam ñi nga xam ne mooy vol bi nga xam ne mooy vol spécial te bàyyi ko fële ci Italie. Ñu leen di teeru nag fii ci Blaise Diagne. Tey jii nag lañ fi rek néew ren, ndax xam ngeen ni lu mat fukki at ak nangam ñu ngi leen di teeroo fële ca aéroport Léopold Sédar Senghor. Waaye tey jii nag ñu ñëw fii ci Blaise Diagne 2018 ngir teeroo leen fii ci ayu ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké, moom Cheikh Ahmadou Bachir. Incha Allah da ngeen gis nag lépp loo xamante ni jëlee leen ko ci biir ci bun accès, ñu gàttoon leen ñu jàng sikar ànd ak yéen ak ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne nii mooy rekk Serigne Mamour Mbacké moom Cheikh Ahmadou Mountakha. Ni ki daaw itam moom la ñu yebaloon, incha Allahu taala mooy itam ñëw na, danañ ko jël ci ñaan gi ak yu ni mel incha Allah. Ki nga xam ne itam mooy Serigne Mouride Thiam, ñëpp xam ko tubaarkàlla, dina jël kaddu comme nañ ko daan defee ak Serigne Paté Baye mi nga xam ne naka jekk itam mooy jiite njàngum xasida mi nga xam ne moom fu mu jàngee sax day daanu, da nga ko gis incha Allahu taala, ndax moom naka jekk amul benn année boo xam ne nii dana jàng te daanuwul. Loolu itam ak ki nga xam itam mooy ñiy gën a leeral li nga xam ne mooy liggéey bi ci li nga xam ne moom lañ jàng alxuraan ci kaw avion bi bi ñu yéegee, ndax saa bu avion bi décollé rek dañuy daal di tàmbali jàng alxuraan, tas kaamil bi, jàng lu mat ñetti kaamil wala lu ko ëpp. Bokkut ak nag li mu xaside yi, li mu xaside yi nag li ci gën a tuuti ñaari ay 28 lay doon, maanaam arafi Touba 28 lay doon. Loolu lépp nag buñ accès incha Allahu taala dañ ñu leeral liñ jàng ci alxuraan ak liñ jàng ci xasida. Seen télévision Touba TV wan leen arrivé bi nga xamante ni waa Italie vol spécial ak Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne mooy coordonné di jokkoo ak ñun waxtu ne saa su ne ak ñeneen ñi mel ni ñun ngir bëgg liggéey bi gën a santu. Bi ñi nga xam ne mooy presse yi ñëpp itam ñu ci bari tey teew ji teew nañ wax dëgg Yàlla, donte barab bi sori na. Ma ànd ak sama xarit, sama soppe muy Serigne Mansour Guèye, tubarkàlla ci wàllu caméraman bi, ñi koy sant bu gërëm. Waaye nag fii itam mbir feeñ na fi, ndax Serigne Touba amul morom. Li nga xamante ni mooy naar yeeg tubaab yeeg ñëpp wax dëgg Yàlla rafetlu nan liggéey bi nga xamante ni moom la liggéeyu vol spécial bi indi tey fii ci réew mi ngir fas yéene dem nag Touba. Ñu gàttul leen nag nañ ko daan defee, Alaaji Afe ci war mu Serigne Saliou feggoo ki nga xam ne mooy Serigne Mansour, di ñaan suñu borom defal ñu màggalug jàmm, màggalug xéewal, màggalug tawfeex, màggalug yokk, màggalug wér. Te ñaan Serigne Touba màggal gi rogalaat nag ba romb gàmm gi, nga xam bu ñu tuddee màggal rek gàmm lañ ci teg, muy tax bi tax simu bi sunnati. Kon ñi ngi ñaan suñu borom dool ñu sutura ak tawfeex, ñu yàgg fee teewee ci barkeb Serigne Touba Seexul Xadim. Seen télévision Touba TV, télé bi lëkkale askan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cheikh Madou Bamba santati nanu la bu wér a wér.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la bu wér a wér.
Cheikh Madou Bamba gërëmati nanu la bu wér a wér. Rabbi bi ma yasro la saana xalfada bi jaay afdali man lillahi xallaja. Hamdi li rabbil karim la sharika lahu wa sadri al yawma nuran saatan mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi ismi kulli bi kala. Adho ila ilasi aman mawaibuhu li jumlatin xalqi ma yaxtaari wan bara. Najaytuhu jalla axwaman wa karramani takrima haadin wa kulli man laqin bara. Rahmanu abdi jami xalqi rahmatu man
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yuxni ani sari man qur'anu utmatal mustawa, utmatal mustawa an kulli mafsadatin wa tarami. Ya malikal mulk, ya malikal mulk, ya malikal mulk, ya malikal mulk, Man jalla an xawadin irham jami al wara yaa haadiyan rada mawta ma qana xalb min dararin bi jaay afdali man lillahi xan laja. Tubaab bee tax nu gëm Sëriñ Bamba gëm gu wér, ndañoo raw ña raw ci bon ca féeroog Sëriñ Tuuba. Amul kuy dajeeg nasaraan bi 7 at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow Sëriñ Tuuba. Amul ku ñu reyul maa yombe mbaa rek wuñ gëmam te ñen sànki wan foofee ku dul yow Sëriñ Tuuba. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen siyaar ci weer wii, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Sunu xol sedd na guy, sunu xel dal, ndax lii nun ak bëgg rek ak cofeel ak xamuñu nu ñuy def Serigne Touba, lu nu def xeeb ko, waaye bu ñu yëngu ci lii ba kii di Serigne Touba taxaw, sunu xol sedd na. Li ñu dund ci kaw moo yéeme. Danoo dund ci kaw di jàng alxuraan ak xasida, dem ba ci yàgg mel ni murid yi dañ leen ni wax leen waxe leen doo yéen ñëpp jërëjëf Serigne Touba. Nga xam ne biñ koy wax man maa jóg sax ni leen hôtesse yi dañoo daw ni lu xew lu xew, mel ni dañ leen ni waxandoo leen jërëjëf Serigne Touba. Oh barki Seexul Xadim. Tubaab bi ma langal mu ni jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Tubaab bi ni ma xam naa da nga yaakaar ni waruma ko wax, waaye ku war ca sant Sëñ Touba amul. Nasaraan laa la wax. Man ko xamu ma fii laay liggéeyee, 3 weer laa fi def, waaye Serigne Touba ku ñëw ci Sénégal te Yàlla nar laa dimbali di nga ni jërëjëf Serigne Touba.
Léegi nag nun bi sëriñ bi waxee ne weer feeñ na, ndax nu amuñu soxla ci weer, sëriñ bi rek lañ déglu. Bi ne weer feeñ ñu jàmbali alxuraan ji, jàng nañ ñaari kaamil ca saasa moom. Waaye nag kaamil bi nga xam ne dañ koo baaxoo jàng ci yoon wi, biñ ñee 40 minutes moo tee ñu wàcc aéroport Dakar, ci lañ koo xatmu. Maanaam nga xam ne moom li ko kii doon waxee léegi, tubaab yi ñoom ñëpp dañoo tàllal, ñu ne kon nañ ñaan, ñu ne kenn ku nekk war naa tàllal, ndax di yéen ñi de ku leen gis xam ne lu baax ngeen di dox. Kon ñetti kaamil jàng nañ ko, jàng nañ Muxaddamatul Xidma ab lim, jàng nañ Nuuru Daari ab lim, jës bu ab lim, Mawaahibu ab lim, wala xad karaan ab lim, wakaana xaqan ab lim, midaadi ab lim, sindiidi ab lim, madda bu sifaay ab lim, jaawarat laha ab lim, isnu abraar ab lim, rabbi bi maa yasru ab lim, Mafaatihul Bisri ab lim. Maanaam benn bu ci nekk nag arafi Tuubaa la, waaye dama bëgg mu gën a gaaw ndax sëñ bi taxawaay bi dafa yàgg. Benn bu ci nekk arafi Tuubaa la ñu doon jàng, loolu na ngeen ko xam. Sa kawtu jàng nañ ko, allahumma min kulli karimin, isnu abraar jàng nañ ko ay yoon yoon yoon. Maanaam daal Taysiru Asir moom lañ ko tëjee. Lii mooy liggéey bi nga xam liggéey na ko Sëriñ Touba ci kaw. Ñu ne 40 minutes bu ngeen amee avion bi dana wàcc Sénégal, ñun ñaan ñun ñëpp tàllal, ñu ñaan yàgg koo fekke tey Sëriñ Touba yàgg yàgg noo dimbali ñun ñëpp nag, ñun ñëpp nag. Waaye nu ñaanal Sëriñ Mamor yàgg fi loolu te wér, ndaxte lépp kat buñ ko mënee am ca tubaab yee ak nee mu demee nii du kenn du Cheikh Mourtala waajur sëriñ bi toog. Loolu mooy li wér moom, góor Yàlla moo na may loolee ba fu nu neex yëkkati fa jërëjëf fa Sëriñ Touba, waajur sëriñ bi toog Yàlla na fi yàgg loolu te wér, muy sëriñ Abdou Lahad moom Cheikh Mourtala, Yàlla na fi yàgg loolu te wér ak magam ñu ngeen ñëpp noo ngi leen siyaare. Baax na, jërëjëf jëf, noo ngi siyaare.
Daanaka mel na ni li ñu waroon a wax lépp ñi fi jiitu wax nañ ko, te it mën a suytutu wax lu romb li ñu wax. Mooy sëriñ bi la, sëriñ bi, sëriñ bi la rek. Waaye li ci am solo dëgg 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 mooy dund ko. Xam nga ñu baree bari dañ naan Sëriñ Touba rek, am na ñoo xam ne Sëriñ Touba nu ne lañ koy jàpp, waaye sëriñ bi lu ñuy yëg la. Sëriñ Touba lambe xol la woon, ab lafañ day tëdd ci ab lalam ëpp ko. Kon xol yi la sëriñ bi soxla. Boo ko xasee jox sa xol nag du doo yëg dara. Jàpp sëriñ bi jàpp leneen nag mënta ne. Sëriñ bi moom nikki rek mbaa yel bandi. Sëriñ bi moom sëriñ bi rek la. Lenn luñ mën a booleeg sëriñ wala ñu di ko dendaleeg moom amul, te du am ba ilaa yawmal xiyaamati. Ndax sun borom mi ko sàkk moo ko dendalewut ak dara. Mu defal Yàlla lu ko kenn defalul, liggéeyal yonent bi lu ko kenn liggéeyalul, ñu jox ko cër buñ joxul kenn. Sëriñ Tuubaa li am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom daa jëfe ci moom coobareem, faalun li maa yurid, daa xëy mu neex ko mu ne mooy ngën ji mindeef, waaye yonent bi defalul Yàlla dara. Sëriñ Tuubaa daa ñëw fekk fi góor ñi taxawoon, kenn ku nekk jëm ci Yàlla. Boo demee ba ci digg bi doo mën a dem, mu ne fii laa bëgg a jaar ci yoon bi. Ñu ne ko ah, fii dañu fi tàmbali woon ñëpp egguñu te dañoo yàqule. Yonent bi ne ko dag maa bëgg ba mënu ma laa jàppale. Mu ne ko sama ruug yi laa xamul ne moomu ma ko, waaye sama jom ak sama ngor ak sama maanaam moom li ma ci bëgg mën naa ko cee def.
Kay kay kay, bàyyi leen, bàyyi leen.
Ñu ne ko bisimilaay, mu daal tàmbali liggéey bi. 3 weer desoon ci mu doog a mën a am xutbu samaan.
Ñu indil ko ñetti weer yooyu nga xam ne mooy xutbu samaan, ne ko defal nañ ko guddi bi mu doon xutbu samaan. Xam nga ne Sëriñ Tuubaa moom ku ko gën a gëm Yàlla ganewut jamono. Ndax kero bi mu xamee ne julli war na ko te amul seen suuf sum jullee, amul jàkka jum jullee, mu jël dërëm bi teg ko ci mbeex mi ngir bañ a faat waxtu suñu borom bi. Ak tey ba mu ko defee ba noppi kenn defaatagu ko te kenn dutu ko def. Kon nag loola mën na ko may lu ne. Kon nag nun ñëpp noo ngi sant di gërëm, waaye di sant Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mii ak it Sëriñ Maam Mor Mbacké mi nga xam ne moo ko fi yebal, ak Caam mii mu àndal, ak ñoom Nango ak Lamine ak ñi mu àndal ñëpp. Ndax sëñ Maam Mor lii da koo ñor ñor goo xam ne fu mu mën ko fekk ci àdduna si, kii moo topp ci moom. Kon bu fekkoon ne daa mën a ñëw day ñëwal boppam, waaye bu indee kii ëpp nañu, bu indi woon Caam mi dong doy nanu, bu yebaloon Lamine dong doy nanu. Kon bu ñëwee at mu jot mu bàyyi ay yitteem ak màggal gi ni mu xate, ku dëkk Touba war a dalal say gan, maanaam lu yitte ji ñor ko ba mu jël ko moom mii di ko yebal waxtu wu ne mu ñëw di ko teew si. Maam Mor mënu ko fay.
Sëriñ bi dafa wax ne ci boole gi ko Sëriñ Touba boole ak yéen, muy boole goo xam ne lépp daf ko làmb, moo tax lépp loolee ni yëngu rek boo leen gersoo di ngeen ko gis.
Dëgg la.
Li ciy firnde mooy ni ki démb la am mbokk taalibe bu noppaloo fële ca Espagne Malaga, sëriñ bi yable ci lépp lum ci war a def def ko, bokk ko ak yéen. Ndax boole googu nga xam ne Sëriñ Touba moo ko booleeg yéen te mu jaar ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Muy wax ne nag seen liggéey bii yàlla na ko Yàlla gën a nangu.
Amiin.
Ndax ku ne xam ne ne tukki dafa am cër ci lislaam. Yoonu Serigne Touba bi tukki daf ci am cër. Borom xam-xam yi sax dañuy wax ne nit tekkeewul fa mu dëkk wala boog bariwul. Te loolu ci wàllu goo ko xoolee danga koy gis. Yonent bi salaay salaam Màkka la ganee jamono. Balaa lislaam a taxaw dëgg daf faa génn dem Madina. Serigne Touba liggéeyam bu mag bii itam xam ngeen ne ci géej gi la ko amee. Moo tax daan na wax ne bu demutoon dara du ko jar. Kon yéen bu leen Yàlla mayee ngeen féete bitim réew, te ku ne xam ne tukki li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daf ne dogit la ci mbugal, as-safaru qit'atun min al azab. Xëy na ñu bëri daañu leen ñee te duñu xam ne ci coono ngeen nekk, ndax ku tàqalikoog sa waa kër rek mu mel ne li Serigne Touba doon wax xusuuri xallat wala ahlu anni tafarraqat, ku ko def rek xëy na yaa ngi dund loo xam ne gënalu la. Ngeen nekk ci réew yoo xam ne condition climatique yi léeg-léeg dana wuuteeg lool ya ngeen xam, nekk ci réew yoo xam ne culture bi dana wuuteeg ya ngeen xam, ba léeg-léeg ku leen xool xoolaat leen. Ngeen boole seen jom jooju, seen ngëm googu, seen fulla googu, xam ne ay ambassadeur u l'islam ngeen, ndax ambassadeur u Serigne Touba mooy ambassadeur u l'islam. Ngeen boole fàggulu leew googu nga xam ne jaamu Yàlla la, boole koog nag nekkal Serigne Touba ci liggéey booba, di fa liggéey liggéey bu am solo. Nga xam ne tey jii li Serigne Touba waxoon ne inni uxaatibu nasara turra fii ardihim li maliki muttarra, wax ne dana wàqanteeg nasaraan yi ci seen réew yi, ku ne xam ne ni yéen kenn mënu leen cee génne. Kon sëriñ bi mi ngi leen di gën a ñaanal, di leen wax ne rek lépp mi ngi ko bokk ak yéen tey ba ëllëg, di ñaan suñu borom mu yokk leen zahiran wa batinan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi doon seetaan seen télévision Touba TV, lii leen jëlee woon ci aéroport Blaise Diagne fii ci Diass ci yoonu Mbour wi. Waaye xam ngeen itam ñëpp seen xol sedd na, gis ngeen ni leen ko waxee woon noonu ngeen ko gisee. Di gërëm Serigne Mansour Guèye boote caméraman bi ak mboolem ñi nga xam ne itam ñoo sandoon liggéey bi. Xam ngeen itam kuréelu jàmm ji dañ ko daan ànd naka jekk tubaarkàlla ak madame Siwaay ca Parcelles Assainies, ñoom itam ngeen xamante ni dañ daan ànd ak ñoom naka jekk, waaye tey ji itam ñu nekk ci yeneen liggéey, ñu leen di santaat di leen gërëm, di sant rek ku mel ni Soxna sa kenn bu ti leen, moom itam di jàmbaar loolu naka jekk ñu koy ànd ak kuréelu soppay Mame Serap Fall Lamp Bal Mouridine ak it mboolem ñi nga xamante ni ñoo daan nekk aéroport Travaux di ko ànd ak ñun année bu nekk. Ñoom ñëpp ñu ngi marché di leen sant di leen gërëm ci seen jokkoo gi ñu doon jokkoo ak ñun. Xam naa nag incha allah dañ ñaan Yàlla wér ak fekke ba bu déwénee ñi gën koo waajal ci anam yoo xam ne dina gën a yaatu, ndax Serigne Touba nag amul morom, war nañoo mën a ñëw nii am ab dal boo xam ne nii fa la ñuy dal spécial, man faa taxaw def fi li ñu war a wax, waxtaane ko, Bernde leen ci xasida, bernde leen ci alxuraan, bernde leen itam ci li nga xamante ni mooy teru bu am solo ci ay bernde yu yaatu. Te ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu ko ba bu déwénee ñu mën koo def nañ ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Ñi ngi gërëm itam personnellement Abdoul Karim mi nga xamante ni Abdoul Karim Ndiaye dafa retraité léegi, ndax xam ngeen itam daaw la retraité, waaye itam ku amoon ci pas-pas ci liggéey bi la, jàppale wuñu lool ci liggéey bi naka jekk. Kon ñi ngi leen santaat di leen gërëm, di ñaan suñu borom dool leen sutura ak tawféex, di ñaan suñu borom fekk la ñu màggal gi ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké, di ñaan télévision Touba TV suñu borom gën ko yokk ay ndam ak mboolem ko xam ne ni am na yéene liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Seen mbokkum talibé El Hadj Afia Thioubane mu Sëriñ Saliou Mbacké fegoog Sëriñ Mansour Gueye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Laylatan sha'ira wal baraka.